Ci question de l'emploi lañ des ba tey.
Vas-y.
Mais yow nekkoon nga ministre de la jeunesse.
Waaw.
Naka nga mën a comprendre une rencontre aussi importante que celle-ci, ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu ko jeunesse, gisuñu ko benn yoon foo xamante ne impliqué wu na ci wala foo xamante ne yëkkati na ay kàddu? Ban appréciation nga am ci loolu, muy le ministre de la jeunesse Néné Fatoumata Tall?
Mais aw ma ci benn appréciation parce que yëpp yi noonu lay doxe. C'est-à-dire nañ bàyyi jaxase xel yi. État noonu, état mooy doxe noonu. État bu président de la République taxawee, ministre du wax. C'est que bu ñu juum di jëli lu ñu xamul wala kii, nañuy gëstu. Président de la République bu taxawee, ministre du wax. Benn ministre moo wax, mooy ministre bi amoon responsabilité concevoir plan bi. Parce que président de la République quand même, waaw, déedéet, parce que ministre bi wax tontuwul question. Ministre bu ñu posé question ci sa doom, président bu ñu ko laajee question, ministre bi da ngay daw bind jox président mu xool bind. Parce que président de la République bu taxawee, gouvernement doo wax tant que moom neewu la vous avez la parole.
Alors monsieur le ministre, 450 milliards la président fas yéene dugal ci mbirum xëyu ndaw ñi ak lu ci jëm ay station des jeunes ak yi ni mel. Alors lan ngay tontu ñi ne agence yooyu nga fi limoon sànq ñu doon fi dugal xaalis bu bari, naam kenn du ne defoo leen, def ngeen, mais est-ce que jotuloon ñu évaluer ba noppi xaalis biñ ci xëppoon, fan lañ ko dugal, ñan lañ ko jox, ban impact la def laataa ñuy balaa ñuy dolli beneen 450 milliards ci lu jëm ci wàllu woowu?
Waaw, non, xam nga.
Évaluation.
Évaluation moom, c'est périodique. Mën nga ko yëg comme mën nga ko bañ a yëg. Ay procédures dañ koy améliorer en fonction retour expérience yi ngay am. C'est-à-dire seen kër gi, procédures yi kan mooy dem ci da ngeen koy gën a tàggat en fonction de jafe-jafe yi ngeen di am. L'évaluation est périodique dans un état. C'est-à-dire mënoo def gouvernance bëgg am performance te doo évaluer. Léegi dafa am ay niveau. Man nga def évaluation bu gaaw, bu moyen ak bu xóot pour xool ndax da ngay am orientation. Agence yi nga wax ni am na ñu toog xalaat ni que dañu war a rationaliser.
Ouais.
Comme am na ñu toog xalaat ni que bu ñu rationaliser, Non, dossiers yi day gën a tardé.
doole bi ci lay gën.
Mieux vaut éclater pour être plus rapide que de concentrer. Filtre bi day gën a diis. Fi ñëpp di dajaloo pour mu tuuru day jafe. Mais bu baree man donc ay xalaat la rek.
D'accord.
Ku ci nekk da ngay xool, loolu mooy jiite. Loolu mooy jiite.
Taxawaayu DER bi nga xam ne ñu ci bëri sax ñu ngi koy ŋàññi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo bokk ci yéen. Ñu ci bëri gis nañu ne dañuy ŋàññi DER, ni muy doxalee, ni muy financé, ni muy kii. Donte waa ji sax mi ngi défendre wu di wax ne de mi ngi jot ay demande te mi ngi koy satisfaire.
Man dama koy Man dama koy défendre.
On parle de 650 milliards.
Non, man dama koy défendre parce que kuñ jox lu matul nga war a séddale, dina day jafe, surtout boo bëggee du am parparloo, surtout boo dee wax nit ñi, parce que li nit ñiy fàtte mooy dañ naan waa APR lañ koy jox, mais waa APR ay sénégalais lañ. Mais moom tamit boo ko dégloo danaan la mais du waa APR rek a ci am droit am. Donc trouver ce juste milieu là day jafe. Munoo fexe ba du am ku mer, ba du ba mu ñàkk ku mer, munul am. Non mais xoolal, parce que bu fekkee ni que da nga bëgg zéro frustration, doo def dara. Bu fekkee da ngay def ku tell boo dégg après ni damm na wala di daw reculer.
Ci yéen ñoom ñoo ko ngañ, dégg nañu Aliou Sall wax ci doxalinam.
Waaw, mais attends, man ñi bokk ci man ñoo ma créé, ñu bokk ci ñu ñoo ma créé waxu Prodac. Daa ma sa dégg opposant bu sérieux bu ci wax. Mais kay affaire yi du ñuy bokk ci yow rek, affaire yi du loolu.
Mais une équipe normalement da ngeen war a.
Mais du équipe yëpp homogène, amul. Parce que y a des ambitions internes, ñii am na ñu gëm Yàlla, am na ñu gëmul Yàlla.
Et c'est le cas chez vous?
Waaw, mais c'est le cas partout ba ci fii. Ah mais bien sûr. Ah mais non, dañuy wax.
Tous les exemples sont sur nous. May nañ la ko, nangul nañ la ko, nangul nañ la ko, nangul nañ la ko, nangul nañ la ko.
En fait bu ñu naxante, c'est-à-dire mënuñu nekk lu dul ay nit. Mënuñu nekk lu dul li ñu doon. Ñun ay sénégalais lañ ak suñuy réalité.
Boo demee fii ñu wax la lii, boo demee fii noo moytu lii, sëriñ bi lii, kërëb kërëb lii, seen waa ji nee nañ ko song, xaw ma lan mystique ba on est comme ça.
C'est sûr. Te dara amu ci. Balaa ñoo génn ci conseil présidentiel, parce que le président de la République, il était entre promesse et menace. Kaddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko jamono joo xam ne ñu ngi woote dal, li mu wax ne dootu fi amati, dootuñu ko nangu.
Président lan la menacé? Lan la menacé?
Sëñ Mountakha def ci ay jéego, l'opposition quand même am yoo xam ne bëggoon nañu ko def, ñu bàyyi loolu. Est-ce que bu ngeen defee noonu, l'opposition également du yëngatu wane boppam?
Déet, bul andi wax ji.
C'est juste une question que je vous pose, hein.
Man ñi lay waa ñi ñiy wax question yooyu, buñ ma dugalaat ma dellu ci wax ji, parce que day gën a ñaaw de, du baax ci ñoom de.
Yow la ñuy dégg.
Ñun amuñu problème ak sëñ Muntaxa, amuñu, suñ sëriñ la, suñu kilifa la. Réew mi ñaan nañ njekk, fexe nañ ba mu dal. Keneen ki waxaat bi waa ba war na la, mais président moo njaboote ñëpp.
Mais est-ce que war na dal le président di wax loolu? Di menacer au conseil présidentiel.
Déglu rek, du ay menace.
C'est quoi?
Menace mooy tiitalaate. Ñun tiitalaate wuñu, liñ nar a def la ñuy wax. Kenn du mais loolu dootul amati, ak lu mënti jar, loolu dootul amati.
Lan ngeen nar a def? Loolu dootu amat, c'est-à-dire une population bu génn bu génn manifester.
Ma ni xëy ma ni une population di dem taal ay Auchan, 50 nit yor ay pistolet di tirer, ngeen am film yi ñuy déclencher, di taal ay Auchan, di tiital nit ñi. Loolu ngeen def ni dina amaat ci réew mi? Ku ko foog nax nga sa bopp. Balaa nga koy commencer ñu faagaagal la.
Parce que Mame Mbaye est de retour.
Non, parce que c'est pas parce que Mame Mbaye est de retour, parce que fii réew la que Mame Mbaye xaaratul diw mooy def, diw moo dul def. Loolu dong la, du leneen.
Mais monsieur le ministre, dafa mel ni su ma déggee sa kàddu, dafa mel ni ci gouvernement bi am na ñoo xamante ne carrément dañoo tële à un point que moo tax yow nga génn tey jii ñëw taxawaay taxaw boo xamante ne.
Waaye bul tax gars yi di ma man gis nga xoolal am na.
Non, depuis sànq ba léegi bu ma la déggee, en fait dafa mel ni bu ma la déggee.
Da ngaa yaru, buggoo ñu yaru quoi.
Waaw,
Da ngay yaru instant bi, buggoo ñu.
c'est que bu xam nga bul tax ñi ma faral ak sama waa camp defe ni, parce que boobu ba léegi ñu yónni ay xale defe ni dama leen a rey ak ay dama leen tiit. Man dañ ma bëgg a teg foo xam ni wax dëgg Yàlla nekkuma, mais damay wax li ma xalaat. Li ma wax noonu du man rek maa ko wax. Avant mënuma woon wax loolu parce que boo bokkee ci gouvernement dafa am collégialité. Mooy lu kenn ki def yee ñëpp ko def. Man bokkuma ci gouvernement, ci président laa far. Te jàpp naa ni tolof tolof bu am mënta doon président, parce que président da koo jël dénk kenn. Mais yëf yi bu doxoon, buñ ko ñiy war a doxal, buñ doxaloon nañ waroon a doxale, mais du am embouteillage ci rond point yi ba yenn yi di am.
C'est-à-dire gis nañ ne ci manifestation yi kenn génnul, ñu bari bari kenn génnul ci ministère yi yëpp dañoo daw.
Non, non, non.
Après la ñu commencé génn di wax.
Non, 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 c'est que loolu mooy erreur politique bi njëkk a am. Loolu man dama jàpp ni que erreur politique la, parce que saawaay ba mu ne xoolee xool gis affaire yi garaaw ñu naan, parce que yéen da ngeen dul seetlu wala bëggu leen seetlu. Biñ xëyee ni accusé nañ Ousmane Sonko, liñ njëkk a wax mooy Ousmane Sonko xamul salon de massage ba fay dem. Après ñu génne communiqué: non, on nous a accusé de terroriste, de pas xaw ma lan, de voleur. Kan lañ fi accusé terroriste? Mas ngeen dégg procureur Sénégal accusé leen de terroriste wala de salafiste? Mas ngeen ko dégg? Amul. Ñoom ñi ñuy jiiñ sàcc ay 94 milliards ñoo leen di jiiñ ay terroriste. C'est un débat politique. Man maa ngi nii dama ne que c'est un détraqué sexuel. Mu wax ay yónni ay xaleem ñu defar seeni vidéo naan sama jabar la ak sama lii la, di yónni ay waaw, mais accusé wu ma.
Yaa
Li Adji Sarr wax.
Un détraqué sexuel accusé woo.
Mais li Adji Mais li Adji Sarr wax, déglu ma.
L'ampleur de ces mots.
Waaw, mais dégg, moi j'ai li Adji Sarr wax, ku koy def détraqué nga. C'est-à-dire imaam a ngi nii, duma ko wax après ñu ni, mais mën naa ko wax hadis bu Tirmizi mu wax ci wàllu woowu, góor wu def loolu lan la diine wax ci yow. Comme que bu ma waxee ñu ni dama vulgaire ak dama virulent, mais diine ji mooy wax fële. Te ñoom li ñuy ñi ñuy wootee mooy diine. Kuy def loolu àndoo ci diine, duggoo ci diine. C'est que réew mi
Parce que dans cette affaire yow kese ku bokk ci pouvoir bi yaa fi yëkkati yi kàddu, parce que ñoom ñëpp ils étaient sur les plateaux. Ñi nga jàpp ne défendre wuñu de, gis nañ Abdou Mbow, gis nañ Pape Mahawa, mais ñoom ñëpp yegguñu ci nangu. Dañuy wax ne l'affaire quand même mi ngi ci kanamu yoon, ñoom mënuñu waat, mënuñu dindi, mais il n'y a pas complot du côté du pouvoir. Mais yow yaa ñëw confirmer que c'est un détraqué sexuel.
Waaw, mais parce que loolu la Adji Sarr wax. Du ay nitam dañuy ñëw ci seen plateau yi, yéen a génn ay dossier. Du fii la Ahmed Aïdara génne dossier médical bi, ñoom ñëpp ni pat. Fii lañ génne dossier médical bi naan lii baax na, lii baaxul, lee baaxul. Du wax yu faux yooyu moo dajaloo ba réew mi yëpp def ni complot la.
On vous le concède, monsieur le ministre.
Non, on ne le concède pas.
Waaw,
Loolu mooy dëgg.
Moom moo tax yow nga yegg
d'accord.
Non, c'est-à-dire loolu mooy fay. Non, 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 du concession.
On est d'accord.
Du concession, c'est-à-dire li am mooy loolu noonu la demee.
Bu ñu dellu ci mbirum Adji Sarr ak Sonko.
Il faut que ñu avancer.
Mooy Masamba ak Mademba amu ci. Ay dañ ma complot ak man bu ma Ousmane Sonko jiiñoon 94 milliards yi wala mu waxoon ci affaire Prodac yi. Wallahi, bu ma déggee affaire Adji Sarr bi, dajale sama alal dem def ko ci.
C'est clair.
Mais da nga wax ni que li nga wax yëpp yow ci.